Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur yi nga xam ni ñu ngi ñuy suivre ci Mourchid TV, la chaîne des valeurs, ak itam yow mi nga xam ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ci Ken Bougoul TV. Foo mën a nekk ci kaw suuf, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dikkati nañu beneen yoon ngir njariñi askan wi, dikkati nañu ngir xam-xam, dikkati nañu ngir joyanti bépp dëng-dëng. Tey nag dañu ñëw gis beneen xar kanam bu yees fii ci diwaanu Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Dafa mel ni dafa gën a yokkaat dooleem ci samp yi. Xool leen jur yi, li ko dale ci nag yu weex, yu xonq, yu ñuul, yu góor ak yu jigéen, ba ci mbaam mii ngeen di gis. Ñi ngi fekkati itam Ken Bëggul defati maninam te mooy joxe la mu daan wàccee, daf ko yokk ngir askan wi gën a mën a dund dund gu teey ci soble, pomme de terre, diwlin ak ay ganaar, teg ci enveloppe bu duun, macha Allah. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre, xam ngeen ni bari na lu nëbbu ci ginnaaw Ken Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, te àdduna du yàgg-yàgg ba moom mu feeñal ko. Bés nee naa ko: "Sëriñ bi, may ma rek ma dëkk nit ñi micro, ñu wax seen mbégte ci yow." Mu ni ma: "Déet fuuti yu damay ragal ñu foog ni dama leen a sexal lem ngir ñu wax ci man ay mbaax, moo tax jéggal ma ko rek." Ñu dox ba ci jamono, nit ñi ci seen jëmmi bopp ni siiw ku leen dékk micro ba ñu wax mbaax yi nga xam ni moom la Ken Bëggul di def ci ñoom. Kon nag tey moom damay gëmm rek dëkk nit ñi sama micro ba xam ñoom nan lañu gisee jëf yi nga xam ni moom la Ken Bëggul ba Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha Sy di jëf. Waaye laata kenn wax, xëccoo bu mettee fa amoon ci micro bi, ku nekk bëgg a njëkk a wax.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbooloo mi, jotaay bi ñëpp. May ñu rek ñu wax.
Waaye kii moom, bi mu jëlee micro bi, dafa ni laataa wax dara faaw daf koy tagge ba noppi.
Géey ñaay ma siré isa jéey Fatim Pendaak maa ñaay sama sang ba am jom bi, borom ndey ji faj bu mu gàccee ca jéeri biraan. Képp ku fay jeeg rek, yaayam sagal na la. Kee teg na ca bàmmeel ba tey. Képp ku nekk jéeri biraan rek, yaayam teraangam dem na ci yow. Boo amutoon doom ji ñuy rang tey ma xacca ci tarixa seex.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, bu ngeen ñu toppee tey, di ngeen découvrir lu bees tàq ci Ken Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Lépp nag mënul xaj ci benn tàkkusaan, waaye tey dinañu leen dégtal partie bu njëkk ci kàddu seede yi.
Maa ngi jóge Jëg Saaw 2. Kenn bëggul, Kenn bëggul de, boo ma dee laaj témoignage ci moom fii ba suba dama fi jóge, ndax Kenn bëggul nit ku baax la, nit ku am diine, nit ku am lislaam, nit ku julite. Kooku Aada Gaye baayam, Fatou Gaye yaayam, ma nga àjjanay nelaw. Kooku Sëriñ Gaye la bokkal ndey ak baay, Moussa Gaye la bokkal ndey ak baay. Kooku taalibe Seex la, yaakaarul kenn ku du Sëriñ Moustapha Sy, ki nga xamante ni moom la ñëpp yaakaar. Kenn bëggul mi ngi dimbali néew di doole yi, mi ngi dimbali miskin yi, mi ngi dimbali faqir yi, mi ngi dimbali jirim yi. Man nag dama koy ñaanal rek Guèye maam góor. Coolu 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 bëri na. Nee naa leen Kenn bëggul Guèye benn teen la yor, te teen bi ibbeeku na, te mi ngi baawaan, te ndox mi ku ci sangu di nga jëriñu, ku ci naan di nga jëriñu, ku ci ñëw wax sa soxlay mu faju. Te moo koy naasawaat message ne ko teen bi benn baag la, baag bi benn la, te coow li bëri na lool. Guèye maam góor, dooli beneen baag.
Kenn bëggul, ñu ñoo ko bëgg ba suuf ba ni dugg bàmmeel. Kenn bëggul ñoo ko bëgg, te sunu xol yii Kenn bëggul dong moo ci nekk. Te Kenn bëggul ci kanam sa kanam rek. Yal na ko Yàlla yokk. Lii Yàlla moo ko taaj, ndeyam a ko liggéey kër baayam. Lii ndeyam a ko liggéey kër baayam. Ku mu metti na sa ndey dem liggéey lii. Lii kenn moom rek la.
Lu baax rek lan xam ci moom. Li muy lekk la ñuy jox, li muy naan la ñuy jox, li muy sol la ñuy jox. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ba mu fi dëkkee ba léegi xiifuñu, rafle wu maruñu. Ñun daal ñu koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te wér, ak sëriñam bépp bu mu yaakaar. Yal na ko Yàlla lafal cat daal, macha Allah daal. Kontaan nañ ci moom trop daal, lekk dara bàyyi ñu.
Ñu dëkkoon ak Kenn Bëggul. Sama doom daan fa dem. Sama doom daf ma daan andil ba ma naan ko: "Mbaa du ci biti nga dem jëlee fa lii?" Mu ne ma: "Yaay, tonton Kenn Bëggul moo ñu ko jox, suñu maam, suñu papa." Bi mu toxusee fii, Ndey Xadi moo ñu fi andi, di ku baax, ku ñàkk keñaan. Kenn Bëggul nag dañ koy bàyyi Yàlla. Sama jëkkër liggéeyul, Saa bu ma ñëwee mu jox ma dépense. Am naa fi ceeb, am fi dawlin, am fi soble, am fi pombiteer. Damay am sama goro am. Ba ci siège jox nañu ko. Getzner man benn benn tenue lañ ma tuddee woon ndax aw ma woon dara. Ma am nag ay mbokk yu am, gisuñu ma, xooluñu ma, nemmeekuñu ma. Kenn bëggul jël ma rek taf ma ci boppam. Lu muy joxe lu ne dina ma ci jox. Fuñ toll nii, fu Macky Sall bu woote woon sax ma taxaw ci kanam ndax kenn bëggul, ndax daf may jox getzner, jox ma ganila, jox ma mbasin riche. Ñu koy bàyyi nag ak sëñ Moustapha Sy mii. Moom sëñ Moustapha mooy sëriñam, waaye ñun moom mooy suñu sëriñ. Ndax lim ñu defal, sama jëkkër day toog fu ñu noddee mu ne ma bureau ba xanaa demoo. Sama jëkkër nag ma di ko ñaanal moom mi ma may bunt ba ma ñëw fii. Kenn bëggul fu ma bëgg a àgg yàlla na fa àgg.
Kenn bëggul de mën naa la ne mooy sàqam ndóol yi, barke Seydina Mohamed. Mooy sàqam ndóol yi. Ku amul dara ñëw bojj ba doyal dem yóbbu, boo bu jeexee nga ñëwaat sa morom ji. Sàqam ndóol moom ku ne dégg na ko, ku dégg olof xam nga lii sàqam ndóol yi. Xale yi di ko wayal naa yaanu ko tàmmal ñëw njogo na lu ñibbi reer. Dañuy rosi bàyyi fa suñu ñëwee mu jox ñu dépense ñu dem toggi. Namatuñu yàpp, soxlaatuñu jeesiñeer, suñu neexee di yendoo mbasin riis. Barke Seydina Mohamed. Nu di ko ñaanal moo xam lu mu bëgg ci àddina, yal na ko ko Yàlla may ci barke Seex Mahamadul Moustapha Sy mi mu yaakaar.
Man ci waawoon Jaksaaw laa jóge di seede si kenn bëggul, di ko ñaanal Yàlla lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén, ndax day dimbale nit ñi, di dimbale borom njaboot yi. Te ñun ñi dëkk Tiwaawan Jaksaaw xam nañ ñi mën ak ñu mënul, waaye mu ngi dimbale ñëpp, di jox ñëpp ñuy lekk di naan, te boolew si ñàkk kersa surtout, ndax am na ñoo xam dañ lay jox ba pare boole si ñàkk kersa, waaye respecté na doomu aadama yi. Te li ñu jël a fonk mooy li yonent bi fonkoon muy xale. Waaw, fonk na xale yi, fonk na mag ñi, macha Allah. Ku fi ñëw daal sa xol dina sedd.
Gannaaw ba ma nuyoo kenn bugul ba pare, maa ngi koy sant di ko gërëm. Man sama digganteeg moom mooy étage bi, sama kër a ngi nii, waaye ba mu fi toxusee ba suñ jonn Yàlla tey, lépp loo xam ne li génne na ko fi rek am naa ci wàll. Ma di ko sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, ndax lépp lu mu am rek am naa ci. Xalaatuma ci lenn lu dul Yàlla ak yonent ba ak bëgg lu baax ak yërëm doomu aadama. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Lu baax rek la ñuy wax ci moom, ndax lu baax rek la ñu xam ci moom, ndax kenn bëggul depuis ba ñu xamanteeg moom ba léegi xiifatunu, maratunu, rafleetuñu. Suñu njaboot xiifatuñu, maratunu, rafleetuñu. Ba mu ñëwee fii ba léegi xale yi ñoo ngi ñëw, mag ñi ñoo ngi ñëw, xale yi jigéen ñu ndaw yi ñoo ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw di daw di ko wut si. Kon kenn bëggul lu baax li muy def ci Jaksaaw gi, Yàlla rek lañ koy bàyyeel ak yonent bi ak sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne mooy wasilaam. Kenn bëggul dañ koy ñaanal Yàlla ñu toog bañ naan cité kenn bëggul yaa nga nee, bañ naan citéem yaa nga nee, ñu fas yéene ànd ak moom nag ba ca cité ya nag. Ñun duñ ko ba illaa yow mi diina, ñun ak moom rek ba géej gi des wala.
Lu ne nag la ñuy defal, bu nu doon wax tey ba suba, bu nu doon wax tey ba suba, bu nu doon wax tey ba suba, du nu doyal ci moom, ndax yow ba jigéen joo xam ne dafa yor boppam, yor njabootam, nga di ko tegal ravitaillement, kooku amatul sa fay, amatul sa fay. Barki démb dafa yëkkati 8 mètres jesñeer ñaaw ko ba pare, mu leer la ne mii mbub mat na 150 000. Man la jëkk a woo ca kaw, yëkkati ko daal di ma ko jox. Ba ma ko joxee jërëjëf sax manuma ko cee teg, ndax sama xol bi fees may jooy. Piis boo xamante ne li mat na 8 mètre nga ñawe ko ay 25 000, yëkkati ay piis li ma ko dencal ci piis xaw ma ñaata la. Maa ngi koy ñaanal di ko bàyyi ak Yàlla, moo xam fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg, waaye ñun nag ñoo ngi ci ginnaawam, ñoo ngi ci ginnaawam te di ko gën a yaakaar rek ca kaw ca kanam.
Man damaa nekk yaay seex, nekk jaboot ju ndaw ba pare, kenn nag di ma dimbale rek. Su ma ñëwee mu jox ma pombiteer ak soble. Xam nga jaboot bu ndaw ku ko jox pombiteer ak soble yaa ko dimbale. Saa boog lépp la may jox, kenn mënu ma koo fay. Yàlla mi am fay, yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Lii daal la wolof di wax naan lu amul seede baaxul. Ginnaaw yile kàddu nag, sunu wayjur yu jigéen yi nga xam ni seeni borom kër dañu faatu, bàyyi leen ak ay tut tànk te seeni loxo jotul seeni gannaaw, kenn bëggul fàttewu leen benn yoon. Fu mu toll mi ngi jël la mu am di ko bokk ak ñoom ngir Yàlla ak ñeewant leen.
Ñun ñi nga xam ne suñu jëkkër yi dunduñu, amuñu ku ñu defaral, amuñu ku ñu may,
Sama classe gi, barki Mouhamed, bu ma amul fi 100, bu ma neexee ma ne du ma ndékki, waaye heure boo ñëwee kenn defal la lu baax, di ñu may ceeb, di ñu may diwlin, di ñu may saabu, di ñu may ay xar, ndax ku la may xar rek teral na la. Di ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Barki sëñ Babacar mi ñu yaakaar, kenn mii lu muy yootu yal na ko Yàlla defal. Barki Mouhamed, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, Yàlla bu ko dara gàllankoor. Barki Mouhamed, loo bëgg a wax si kenn rek danga koy xeeb, ndax ñun mënuñoo wax ay jëfam. Di ko ñaanal rek, yal na Yàlla guddal ay fanam. Ñun mënuñu koo fay, barki Mouhamed, mënuñu koo fay, yal na ko Yàlla fay.
Bi sama jëkkër gaañoo ba léegi, ma gisee ak moom sama bët bëtam, kenn bëggul a ngi def lu baax. Maa ngi ñaanit fan wu gudd laa koy ñaanal. Kenn bëggul may nañu ay ceeb, may ñu ay saabu, may ñu ay diwlin, te du jénnal. Bis bu Yàlla sàkk mu ngi ñëw. Suñu ñaan bu nu jullee ñoo ngi ñaanal kenn bëggul. Bu nu lekkee mooma, bu nu naanee mooma. Susuma nag maak sama doomu ndey, nday jëkkëram gaañu, man itam sama jëkkër gaañu, kenn taxaw rek di defal Yàlla. Man depuis bi ma ko xamee ba nëgëni récceetu ma ko. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak mujj gu rafet. Lu mu bëgg ci boppam yal na ko gis ci kattanu Yàlla ak yonent bi, sëñ Babacar mi nu yaakaar. Kenn nag lu baax li muy def béralu ko kenn te du jénnal. Bis bu Yàlla sàkk kenn loolu dafa tege ci sunuy loxo. Ñun itam tàmm nañ loolu ba bu nu añee rek dañu ub sunuy kër di ko toog ci kanamam, te buñ dikkee ci kanamam duñ nu jànni, duñ nu wax lu nu naqari. Man it maa ngi ñaanal gardien yii, yal na Yàlla guddal seenu fan, ndax duñ fi dikk mukk ñu xatal ñu. Gardien yi heure bu ñu nee salaamaaleykum ñu ne bisimilah. Man fan wu gudd rek laa koy ñaanal ak yokku ak yokkoo mboolem mu jullit ci kàttanu Yàlla ak yonent bi Serigne Fallou Mbacké. Man law ba maa wax lii.
Maa ngi dëkk Jéggi Tali. Kenn bëggul dafa baax, yor alalam di ko joxe te Yàlla tax. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Sëñ Moustapha mi mu yaakaar, Yàlla na ko defal tawféex yu baree bari. Ñu koy ñaanal wér ak gudd fan, ñu fekk lépp.
Sama jëkkër dafa dee, ma sonnoon lool. Am ku ma tegtal ne ma del ñëw fi ci kenn. Ba ma dalee ñëw fi ci kenn ba tey, sama ndóol dafa deñ. Mi ngi ma ca ceeb ya, ma ngi ca suukar sa, ma ngi ca saabu ya, dégg nga, ma ngi ca pombiteer ba ak soble ba, dégg nga, ma ngi ca yàpp wa ak jasineer ya. Ba ay siisi siisi kaw suy nit ñi toog, kenn dafa tuuse ba xamatul lu muy tuuse.
Kenn bëgg loo bëgg, Yàlla na la ko Yàlla may. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa wërsëg, barke Moustapha, yokk njaboot gi. Xiifatunu, maratunu, rafleetunu, ndax kenn bëggut.
Mu ngoog, xiifatunu, maratunu, rafletunu, ndax kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateur yiy suivre Mourchid TV, xam ngeen ni kenn bëggul mii ñuy def seede yi ci moom, mardi, jeudi ak samedi ba jot ci lay recevoir ay ganam, ku ci nekk ak soxla bi la fi indi. 9h ci suba lay tàmbali ba midi. Dimanche nag ci lay faj bu 9h ci suba jotee ba 17h. Numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi, boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer, macha Allah. Waaye ginnaaw sunu yaay ak sunu maam yooyu nga xam ni dañu tolloon diggante lool, kenn bëggul bàyyiwul sax xale yi tuuti yi gannaaw. Ku ci nekk rek la cay sa wërsëg, kenn bëggul dina ko yëkkati jox la ko. Moo tax xale yi ñoom itam ñu dajaloo ni dañuy seede ci moom.
Kenn bëggul, kenn amatul fayam. Man mii de xale laa, waaye lu mu jox mag ñi rek, barke Seydina Mohamed, dama ciy jox. Lépp lu muy joxe fii rek am naa ci sama wërsëg. Maa ngi koy sant di ko ñaanal. Mënu maa wax nag, waaye tey moom dinaa jéem. Kenn bëggul fi mu nekk ci suñu xol, ñun rek ñoo ko xam.
Yokkal micro bi.
Yàlla mi am fay, Yàlla na ko fay. Ñun de amatuñu fayam, amatuñu sax lu ñuy wax ci moom. Barki démb daf maa jox fii mbasin, aw ma leen lu may wax lu damaa taxaw di jooy, ndax amatuma lenn lu ma ko wax. Chaque jour su ma taxawee fii mu jox ma. Waaw, billaahi, maa ngi koy sant nag, di ko ñaanal, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla lu mu bëgg ci àddunaam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Kenn bëggul defal nañu lu baax, defal suñu yaay lu baax. Sama yaay saa yu fi taxawee jox na ko saako soble ba ceeb ba mu jox ko jesneer. Man mi di doomam, man mi di doomam jox na ma jees ñaar ñetti jesneer.
Kenn bëggul moom lu baax rek la nekkee fii di def, te suñu nekkee di wax si moom lu baax moom duñ fi jóge. Waaw, dafa tàmm di jox xale yu ndaw yi ak ñun ak mairie ak xale connexion yi, bañ a ko ba ñu xale connexion yi la ñu tuddee. Kenn bëggul yore na ay teraanga bokk ak ñun ñi daal. Su neexoon bañ a def loolu, jël alalam mobile ko, waaye deful loolu, daa jël teraangam rek bokk ak ñun ñi. Kenn bëggul daal, ñoo ngi koy ñaanal ci kaw ci kanam, Yàlla na yàgg.
Yaayam nag bi nekk borom bàmmeel bi, Yàlla dugg ci àddina yi gën a kawe kawe kawe. Maa ngi koy ñaanal nag lii mu ñu jox nii, Yàlla na ko féete si kaw. Mënu maa wax na su ma waxee sama xol day fees.
Moom Yàlla koy fay, ndax lu mu yor yëpp moom ñu koy defaral. Chaque jour su ñëwee dinañ jox lu baax baa ñu am.
Moom Yàllaa koy fay lu mu yor ni Yàlla na gën a yokk. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ñun ñëpp ñu màgg am jëkkër ba muy def lii. Moom kay li muy def ni yorul xaalisam di ko baatee si mbedd bi, di denc ay banque, di ko def ay naka sulul noonu. Moom day jox xaalisam, di jox néew di doole yi, di defar lu baax, di wax lu baax. Moom yal na ko Yàlla fay.
Jërëjëf. Ku ne xam na ni xale ak jigéen bokk nañ ci ñiy dëgëral ak di wéral mission. Ba tax na sax ñi nga xam ni ay ñoñ politique lañu te nekk ci gox yeeg goxaat yi, bu la jigéen ñi wuysee rek sa xel dafay tàmbale dal. Jigéen ñi ñoom nee nañu bu ñu sañoon seen gox dañ koy dénk Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Wolof nag mooy wax ni ñi mën a kott amuñu mbaam. Serigne Moustapha Sy wax ni déet, ñi mën a kott dañu amul mbaam mu ñu tollool. Lii tax na ba jigéen ñi gis ni bu ñu ko dénkee gox bi dina soppiku. Ñu xool nag ndax jigéen ñëpp ànd nañ ci xalaat bi nga xam ni yenn jigéen xalaat nañ ko.
Ànd naa ci parce que ñëpp ñëpp jaar nañu fii, li muy def kenn defu ko. Maire sa jaar na fi, lu muy def fii defu ko. Ku nekk day ñëw fii nax ñu ba pare ñu tàccul ko ba pare mu dem yoonam. Kenn bëggul musuñu koo tàccul, waaye mu ngi nii di defar lu kenn defal fii. Waaw, bu posé candidature dinañ ko jàppale ba mu xam ni jàppale nañ ko.
Kenn bëggul su posé candidature am, giñ naa ko si Sëriñ Babacar Sy, maa koy jàppale, maa koy campagne. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, te xam na lum nuy defal. Wax dëgg Yàlla du dul sant ko te du koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Loolu doo nga leen koy ñaanal. Am na ñoo xam ne duñu jeexle te defuñu ko fi, kenn rek ko fii def, kenn rek. Man nag pour jot ko rek jàkkaarloog moom doo nga laa bëgg, man moom doo nga laa bëgg.
Ñun dañ koy ñaanal mu posé candidat ban sànni ko suñuy carte. Man suñu waa koñ xam nga lu may woowee kenn bëggul. Barke sëñ Fall Mbacke, sama rakk yëpp kenn bëggul lan may woowee, ak sama benn doom bu tolloog man kenn la may wax xarit kenn, ma ne ko jaajëf. Su ma toogee 4 heures jot man leen maa ngi waajal waxtu wi damay dem. Man maa ngi ñaan Yàlla fi may ñëw Yàlla na ma Yàlla may wér, chaque jour may jàkkaar la kenn bëggul ak mboolee mi jullit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér, gudd fan, xéewal ak sëñ Moustapha mi ko Yàlla booleel, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Wasalaam, bu mu ragal, bu mu am tiitukaay. Man bu posé candidat ma koy indil ay nit yu baree bari, barke Rasulaay bu woote woon tey posé candidat danaa ko indil nit ñi ñu ko jaaxal. Man maay nitu nit ñi, caare xam ñëpp ñoo ma xam. Ko ne xadi nga neen mun la maa ngi nii. Li may wax nëbbatu sama jëkkër, ma naa ko maa ngi dem ca kenn, mu ne ma demal te ñëw. Am na sama benn xarit bu may laaj wala laaj mu ne ko xarit jiitu na la. Man lii may def ragalu ma ci ndax sama jëkkër dama ko cee wax ba leer ne ko te kenn bëggul laay dem, damay teral te lu ma am dama ko ci bokk ak moom. Maa ngi ñaan Yàlla kenn bëggul lu mu mën ren Yàlla na ko mën dem ci barke Seydina Mohamed. Jeena wasalaam.
Waaw, man président sax bu ko xëccoo ma jàppale ko ak samay nit. Waaw, ndax ñun waa Tivaouane Diacksao bu ñu amoon ku mel ni kenn bëggul, ñaan ñu mel ni kenn bëggul, kon dootuñu sonnati. Dañuy defal lu nekk, di defal suñu yaay lu nekk, di defal suñu doom yi lu nekk, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di financer suñu mag yi ñuy jox ñuy liggéey. Bu ñu amoon kenn ku mel ni kenn bëggul, keneen ku mel ni moom rek, Tivaouane Diacksao waxatuñ ko. Fu nekk la nit di jógee, géejaay fu nekk la nit di jógee mu leen di jox. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla lu mu mën ren rek Yàlla na ko mën déwén. Di ñaanal waale tamit ak gardien yi tamit nag mënoon na ñëw bu max nag ba ñu daanoo, waaye lépp nag dañ leen di ñaanal ñu Yàlla may leen jàmm daal, lu ñu mën ren rek Yàlla nañ ko mën déwén.
Nun nag noo ngi ci ginnaawam, bu doon voté président nu ànd ak moom, su soxlaa mairie bi Lamsaar gépp ànd ak moom, ndax lu ne la nuy defal.
Nee nañu ku la nekkal rek nga nekkal ko, moom nag daf ñoo nekkal, moo tax ñu ni dañ koy nekkal, bañuñu ci dara nag. Président sax bu fa toog bu ko soxla woon tey jii, waa Tivaouane Diacksao ak waa Poste Thiaroye ak waa Diamaguène ñëpp a koy jàppale, ndax moom bàyyiwul kenn, bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, ñëpp lay defar. Dañ koy ñaanal Yàlla rek ci kaw ci kanam.
Ñu ngi koy ñaanal nag na toog ba jël mairie bee, bu ko soxla woon jël ko, mairie bi bu ko soxlaa jël ko.
Ñun ñëpp koy wateel, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp koy wateel, jaral nañu ko ñun. Te gis nga kenn bu jógee fii tuxu su demoon ba jam ñaaj ñu fekk ko fu mu dem rek, incha Allahu rabbi dañ ko fekk ci kàttanal Yàlla. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla lu mu yóotu rek Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam ci kàttanal Yàlla. Waaw, man Fadjee Mbow laa tudd di buude. Waaw, damaa demoon ba mag waaye kenn ma faj.
Bu ko xëccoowee mu gañe ko, bu ko xëccoowee ñu ànd ak wala ñu xoolal ñun ñu ngi si ginnaaw kenn. Bis bu ko soxlawee rek ñu ngi si ginnaawam incha Allah. Ñu pare nañu xool pour lépp si kenn, xoolal kenn lu bëgg rek ñu ngi si ginnaawam. Xoolal namatuñu dara ndax kenn kañ sa kaw. Waaw.
Macha Allah, bu leen tiit, bu leen ragal, kenn bëggul lañu àndal. Kii daal ñi ko tuddee man ci tawat yi, man ci poos yi ñoo yey, ndax lu mu def ba nga ni eskay dar sa gémmiñ, bu subaa mu defati lu ko ëpp. Ba léegi kenn bëggul jógul ci may la jën, jàngal la nu ñuy nappe moo ko gën. Bari na jigéen ñu nga xam ni dafay yëkkati ci alalam financé leen te laaju ci benn intérêt.
Seen wërsëg laa leen joxaat, parce que maa leen digoon ne leen yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ak man, dinaa leen defal ay financement yoo xam ne soxlawuma caution, soxlawuma garantie, soxlawuma intérêt. Am ñu njëkkoon ñëw mënuñu fay, baal naa leen. Liste bi desoon nag ñoom laay topp di mottali, waaye képp ku ñu jox ci enveloppe ak lu mu ànd ak sa wërsëg la, du bor du sarax. Leer na wala leerul?
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci Mourchid TV ak Kenn Bëggul TV, li ñu amoon ci waxtukat jeex na, waaye émission yii di ñëw dinañ ko yeggale, ndax li ñu jël yépp xajul ci benn tàkkusaan. Xam ngeen ni ñii kenn sexalu leen suukar ngir ñu wax seen gis-gis. La mu saf daal ka ko ma ca ko xam xaayaan nag ku dégg séeréer.